Salaam salaam mbokku Xéewal gi TV, yéen a ngi ànd ak ñun seen émission Découverte. Tey ñu dalal ndaanaan lu mag ñu koy wax Dame Soxna, alliance de DJ Boubsou. Boubsou, nuyu nañ la, noo def?
Baye Zal, ñu ngi lay nuyu, di nuyu askanu Sénégal yëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi aussi suñu ñaari waajur, rawatina suñu waajur bu jigéen, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool, waaye di ñaanal aussi sama waajur bu góor, fu mu jëm gënal ko fu mu jógee. Di am mbégte ak kontaan loolu tey ñëw ci émission bi di émission Découverte, di remercier encore fans yi nga xaye ñu ngi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan, rawatina ñi nga xamante ne ñooy waa Poste Caraïbes, parce que doomu aadama buñ demee ba ñëpp tey soxla meññeef gi rek, xamal ne gàncax gi lañ toppatoo woon. Donc mën nañ ne tey buñ demee ba yegg si fii, waa Poste Caraïbes la. Donc kon dañuy remercier Poste Caraïbes d'abord bu baax a baax, di remercier suñu famille, waaw.
Ok, merci beaucoup DJ Boubsou. Di fàttali mbokk internet, yéen a ngi suivre seen émission Découverte. Tey ñu dalal ki ñuy naan Dame Soxna, nekk koo xam ne animateur la, nekk présentateur aussi, di nekk koo xam ne macha Allah ndaanaan la, kenn dootu ko nattable ci biir réew. Dame, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba noppi, bëggoon na nuy xam Dame Seck mooy kan, mu expliquer ñu un peu ci parcours am.
Oh, Dame nag benn jeune la boo xam ne nii dafa am lu mu jël, bëgg ko, daf ko mu nekk passion, am jaar-jaar aussi comme ñëpp, parce que maa ngi juddoo Médina Sabax le 20 janvier en 1996. Sama papa aussi nekkoon commerçant, doon liggéeyee Gambie. Bi muy liggéeyee Gambie, en même temps aussi ñun ñu àndoon ak moom dem Gambie. Waaye bu suñu jamono jàng, heure jàng jotee, daf ñoo jëlee Gambie indi ñu Sénégal pour ñu dugg li nga xam mooy école. Ñu jaar Poste Caraïbes, jàngee fa ba am BFEM, ñëw fi nga xam mooy lycée Maba Diakhou Ba, di jàng ba tey yegg si fu ñu yegg si. Loolu mooy parcours Dame Soxna. Waaye jaar nañ fi nga xam mooy mën na Sabax, jógee fa dem Gambie. Bi heure jàng jotee tamit ñëw nañ fi nga xam mooy Poste Caraïbes, après ñëw Nioro ba fu ñuy toll ni tey. Donc loolu mooy li nga xam mooy parcours yi Dame.
Ok Dame, ginnaaw bi ñu waxee sa parcours, expliquer ñu ci fi nga jot a jaar ci jàng, bëggoon nañu xam Dame Soxna lan moo ko dugal ci métier bi di animateur ak présentateur. Lu tax mu choisir ko, bàyyi fi yu bare bari? Daa nekk loo xam da nga koo bëgg wala da nga koo yàgg rêvé pour doon ko?
Waaw, nit ku nekk rek ak li la Yàlla def mu nekk loo xaye sa bëgg-bëgg la. Yaakaar naa Dame Soxna, koo xam ku nekk xam ne communication passion la, lu Yàlla def mu bëggal ko boppam la. Parce que bi may gën di doon ndaw laa doon ànd ak ay animateur, doon jël ay scène musique, dem di animer ay xew, ay ngénte, ay ciit, dem ci ay programme yu bari di ko animer. Yaroo tamit ci benn mouvement bi ñuy wax la Croix Rouge. À chaque fois mooy programme yi nga xam ne Croix Rouge dañ koy am, may téye seen micro central. Ci loolu laa jaaree doon li nga xaye tey mooy animateur et présentateur. Ñu toll si fi nga xamante ni yaakaar nañ ne d'ici peu de temps gëm nañ ne bëgg nañ ci àgg fi nga xamante ni macha Allah suñu idole yegg na fa, muy DJ Boubs. En tout cas suñu bëgg-bëgg la, suñu passion la. Nekkul loo xay ne dafa yomb, parce que métti woon na lool, mais àddina loo gis rek ndànk-ndànk la, mooy tax a jàpp golo ci ñaay ba. Li gars yi di wax rek, parfois aussi day métti lool pour que nit ñi comprendre li nga bëgg ak li nga gëm. Mais nit ki moom, li gën a am solo mooy conviction bi dafa am solo, abnégation et la confiance en soi. Bu ñu Yàlla mayee loolu rek, waaw, si lañ gëm ne raw nañu, donc ba yegg si fii tey.
Ok, merci beaucoup ci leeral yi, am na solo. Di fàttali mbokk internet yi, yéen a ngi siiwul seen émission Découverte bi am alxames bu jot, ñu ci dalal ndaanaan, di ci dalal koo xam ne tarkal la, xàmmee nañu ko ci dëkk bi ci voix bu neex, macha Allah, ci présentation bu jaar yoon, di nekk koo xam ne je pense que kenn dootu ko présenté. Bëggoon naa xam DJ Boubsou, lu waral nga tànn DJ Boubsou, jël turam di ko woyoo?
Waaw, DJ Boubs, soo gisee ma jël turam, yaakaar naa kenn naatablewul mën-mënam, kenn naatablewul aussi don bi ko Yàlla may ci communication. Dafa nekk nga xamante ni dama ko yàgg a suivre bi may nekk xale. Su ma déggee voix DJ Boubs damay kontaan. Dama daan toog di jël ay vidéo am, di ko déglu, di ko dégluwaat, di répété ay vidéo am. Mu nekk nit ki nga xamante ni yaakaar naa man moom laa jël comme idole. Liñ naan nit ku nekk am na ko Yàlla def boo xaye da nga koy bëgg lool. Boubs nag, man cofeel bi ma am ci moom mënu ma ko wax. Aussi Yàlla tamit dafa def ne li nga xamante ni moom ci la ko Yàlla may teraanga tey, moom la gëm, man moom laa bëgg. Moo tax ma jël ko comme idole, mu neex ma lool, ma koy suivre. Loolu moo tax ma jël turu DJ Boubs foofu noonu, tuddee sama bopp DJ Boubs Senior.
Ok, bëggoon naa xam aussi Dame ci présentation mi def, fan la ci jot a jaar, maanaam par exemple événement yu mag yi, yan événement yoo xam ne jàpp nga ne ay événement yu la marqué la, yoo xam ne dem nga fa, bi nga demee di présenter neex na la lool?
Waaw, événement yi nga xam ne nii fa dëgg fa Yàlla neex na ma, bëri na lool, parce que ci biir Croix-Rouge bi ma la wax léegi ci gannaaw ne la jaar naa ci. Chaque année dafa am benn 72 heures bu ñuy amal, boo.
Waaye yaakaar naa 72 heures yi ñu amal yëpp, man may téye seen micro central bi ci cérémonie bi ñuy def. Waaye nag événement bi nga xam ne aussi moom a gën a neex nag mooy bi may ànd ak Mouride Mbaw, nekk un jeune leader, nekk aussi avocat au niveau international, mu ngi France. Ma ko doon téye micro central ci problème programme yu bëree bëri bëri, rawatina benn programme bi nga xam ne dañ koo amoon ak Ngayeen Sabax boobu, Malaw Sow mi doon fa ñëw, maa téye micro central bi. Loolu daf ma marqué lool, nekk ci mbir bi nga xamante ni aussi vraiment lu ma neexoon la, parce que bés boobu noonu amoon naa benn plaisir, benn kontaante boo xam ne ni mënatuma ko amat daal ci métier bi nga xam ne bëgg naa ko def.
Ndax Dame tey jii mas na génn Nioro wala département Nioro, dem fu mel ni Dakar wala Kaolack ci région yi, wala dem ci yeneen département di fa ñu woo ko fa ngir animation, pour mu animer programme wala loolu?
Waaw, Dame bëri na dëkk yoo xam ne jaar na fa. Comme ni ma la ko waxee rek, département Nioro dëkk yu bëree bëri dem naa fa. Waaye bu ñu génnee département Nioro, dem naa aussi région de Kaolack fii, dem naa ba biir Kaolack ci boppam. Doon benn cérémonie bi nga xaye ki ko doon amal mooy Mata Sy Diallo, nekkoon fi ministre si jamono Ablaye Wade. Doon amal benn cérémonie bu mag a mag fële ci Kaolack, man lañ woowoon. Ma nekkoon ki nga xam ne maa nekkoon présentateur bi. Loolu tamit bokk na ci événement bi nga xam ne gën na ma marqué. Su dul loolu tamit aussi à Dakar dem naa fa ci benn programme bi nga xam ne amoon nañ ko Rufisque, nekkoon Jaxaay. Maa nekkoon aussi ki téyoon micro central bi. Yooyu yëpp bokk na ci mbir yi nga xam ne nii ay programme yi nga xam ne jaar naa fa te nekkul ci département Nioro.
Ok, merci beaucoup Dame, merci ci leer yi, am na solo. Ba tey dañuy continuer yow ci question yi. Bëggoon nañu xam Dame jamono ji nan lay liggéeyee, puisque Dame ci rajo la ne wala mu ngi ci télé, wala liggéeyam nan lay def ba def ko?
Waaw, Dame nag li muy def ba def liggéeyam comme ni koy ñëpp di defee rek, parce que jamono bii dañoo nekk di jàng, dañ ne avant tout nga am xam-xam d'abord. Donc ci métier bi nga xam ne bëgg nañ ko, bëgg nañ ëllëg mu doon li nga xamante ni ñëpp dinañu ci dégg, moo tax ñuy gën a fonk suñu jàng, gën ko respecté. Parce que métier li nga xam ne mooy animation wala lépp lu jëm ci wàllu journalisme dafa laaj nga jàng. Donc jàng boobu mu laaj nag moo tax ñu concentré wu ci li nga xam ne mooy suñu jàng. Waaye pour tontu li nga xam ne mooy sa question boobu nga wax, métier bi ñu nekkuñ ci rajo, nekkuñu ci benn télé boo xaye jaar nañ fa. Parfois nag bëri na ay rajo communautaire yoo xamante ni woon nañu, soxla woon ñu pour ñu liggéey foofu noonu, mais dañ leen di jox ngànt parce que ñu ngi liggéey jamono ji su ay suñu kër la ñuy liggéey, yor nañ suñu kër, suñuy matériel, lépp lu xeetoog li nga xam ne mooy ay anniversaire, ay li demee ni ay ngénte, ay ceet, ay publicité, dañ koy def. Ci loolu lañ nekk, li nga xam ne moo nekk mu suñu liggéey jamono ji.
Loolu ndax yow ainsi jàpp nga ne yaa ngi ci gis sa bopp, puisque tey ku mel ni yow nekk animateur, nekk présentateur, di koo xam ne macha Allah, ku la dégg xam ne ndaanaan nga. Léegi Dame, est-ce que waruloon du temps mu dem ci rajo wala mu xool télé boo xam ne dem na fa, mais biir kër gi, est-ce que liñ ci bëgg a gagné, est-ce que yaa ngi ko ci sa objectif, yaa ngi ko ci atteindre?
Waaw, doomu aadama bu nekk rek boo doyloo rek Yàlla dalay may, dalay may ndam. Te mag ñi dañuy wax naan ñaar yi mënta ñàkk, mi juum ak fàtte. Donc boo juumee da ngay nangu ne juum nga, boo fàttee da ngay nangu ne fàtte nga. Waaye pour nag nga bañ a juum, bañ a fàtte, il faut nga bañ a yàkkamti. Donc bañ a yàkkamti boobu nag moo tax ñu nekk fi ñu nekk nii. Comme ni DJ boobu si di wax rek, ndànk-ndànk rek mooy tax àgg fi nga jëm. Donc ñu moo tax profité wuñ pour télé, profité wuñ pour rajo, parce que ay ndaw lañu, yaakaar nañ ne dara jombul ñu. Te gëm nañ ne d'ici peu de temps loolu nekk suñu objectif, mooy liggéey ci télé wala ñu dégg ñu fépp ci àdduna, comme ni ñu déggee ay DJ Claudy Ziar, comme ni ñu déggee suñu idole tey DJ Boubs, yaakaar nañ ñu fa dégg. Waaye nekk métier bi dafa nekk loo xam dafa laaj ndànk-ndànk ba àgg fi nga jëm daal. Comme dañuy jàng, dañ bëgg xam-xam bi gën a bari. Te yaakaar naa xam-xam nu mu gën a bari rek gën laa jëriñ. Loolu moo tax ñuy def ndànk, macha Allah.
Tey boo doon wax ci Xeweul gi TV, lan nga ñu ci mën a wax? Télé bi nga xam ne macha Allah moo lëmbe jamono, télé bi nga xam ne macha Allah ku nekk fi mu toll nii bëgg na ci feeñ, télé bi nga xam ne tey information, débat, dara du leen di rëcci, lu mën di xew rek télé bi mu ngi ci pour wane développement département Nioro, rawatina Sénégal. Moo tax tey ñu indil leen télé bi, bëgg jeunes yëpp ku ci am talent ku nekk ñu wane la ci télé bi. Te yow Yàlla def nga am opportunité ñëw teew ci tey, boo ñu doon wax ci Xeweul gi TV, lan nga ci wax ak nga fàttali mbokk yi ñi lay seetaan pour que ñu abonné seen chaîne YouTube Xeweul gi TV? Tey say fans boo leen doon wax, loo leen di wax?
Waaw, man Xeweul gi TV lu dul di leen sant, di leen gërëm. Parce que yaakaar naa jeunes yi fi nekk bëri nañ lool. Donc bu ngeen ma choisir, invité ma seen émission bi ñuy wax émission découverte, mbégte ak kontaan rek laa ci am. Dama lay remercier yow d'abord, Baye Zale, parce que bi ñu waxtaanee keroog ngeen ma émission bi dinañ ko def ak yow. Vraiment mbégte laa ci am.
Ba tax na émission wane chaque jeudi, ñu ngi ñaan ñëpp dem YouTube abonné ci Xeweul gi TV. Parce que Xeweul gi TV nekk na pour jàppale ndaw ñi yëpp. Nekk na fi aussi pour wane ndaw ñi yëpp ñi nga xam ay ndaw lañ te nekk ay ndaw yoo xam ne ce sont des jeunes talentueux. Donc kon seen la boo xam ne macha Allah, vraiment problème bi ñu amoon ñun ndaw ñi mooy fu ñu génnee fu mën a waree suñu bopp. Talent bi nga xamante ni am nañ ko, war ko exploiter te mënuñ ko woon exploiter. Donc scène bi dimbali nañu tey ba nga xam ne lépp loo xam ne amoon nañ ko ci wàllu problème pour génn, dañ ko mën. Ba tax na ñu ngi remercier encore waa Xeweul gi TV. Di wax askan wi yëpp nañ dem YouTube abonné ci scène bi ñuy wax Xeweul gi TV. Lépp lu ngeen bëgg ci information, ci culture, lépp lu ngeen bëgg ci wàllu politique, ci lépp lu ngeen bëgg ci actualité, di ngeen ko am. Donc macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Dame, jërëjëf. Kontaan nañ ci invitation bi nga woy si, kontaan nañ ci bu baax, di jàll di la jaajëfal, di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi safoon di seetaan émission bi Découverte, di ko seetaan fii ci chaîne bi ñu naan Xeweul gi TV. Tey ñu dalaloon Dame Soxna, di nekk koo xam ne ndaanaan la, li muy def mu man ko, macha Allah. Alliance DJ Boubs, tey moom lañ àndaloon seen émission Découverte. Ñoo ngi leen di jox dig daje beneen yoon, incha Allah, ci beneen numéro, ci beneen invité. Di leen fàttali, yéen ndaw ñi nga xam ne am ngeen talent ak ku man di doon, boo bëggee ñu invité la, woo ñu ci numéro bi: 77 491 99 93, 77 491 99 93. Bu ngeen ñi ci wooyee rek, dinañ jokkoo ak yéen, def ak yéen émission. Maa ngi jaajëfal sama caméraman Cheikh, sama pël bu ñaaw bi tarkalla, macha Allah. Di ñaanal technique bi, équipe technique Xeweul gi TV yëpp, di leen ñaanal jàmm ak xewal, di ñaan yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal ñu feebar sunu Borom wéral leen, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ngi ci ay tolof tolof, yal na leen suñu Borom génnee, te buñ ci génnee, Yàlla buñ ci delluwaat. Ñoo ngi jox ñëpp dig daje alxames bu jot, incha Allah, ci beneen numéro, ci beneen invité. Kon jërë ngeen jëf.